Naa laay yow de dem nga bay ma, man way naa laay yow de wetal nga ma.
Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aïcha, noo leen fanaane?
Rafle.
Noo leen yeewoo? Sañse.
Sañse.
Léegi de naan naa boobu bàyyi bàyyi léegi moom.
Ko rafle gu mitti.
Noo leen fanaan noo
Boo nee rafle dama naan tekk noppi.
Noo leen xëyee? Sañse.
Tekk noppi.
Maa la ko wax.
Dama naan tekk noppi.
Sañse.
Waaw.
Sañse sañse.
Fanaane rafle yeewoo sañse.
Sama baay kay wax de. Sañse sañse. Sama doom mu tuddee sama baay. Waaw, boo solo génn mu ni sañse sañse.
Ko bëgg sañse.
Sañse sañse.
Wallaay ndeysaan.
Mun ko yaa ñàkk ki ñaan.
Sañse dañ koy doon. Barke Yonent bi. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaye sama waay foo nekkoon?
Mbay falaale.
Ah sama waay bi fi nga génn daa toog sax.
Sama rakk ji rek.
Mbay falaale.
Kan ci?
Maa boo ko publi boo ko publi maa boo ko publicité na fay.
Eh fii am Kaay ma xamal nag tës nag moom mooy loo xam ne Aïda moo daf ma cee teg choc fii boo fi wax.
Def sama rakk ji rek. Ah, sama rakk ji ma sant kenn du ci kii.
Mënut a tee Ba duñu sant ni ku ma ñëwal may.
Modou Faye.
Léegi yow xool xool da dinañ ci bëgg profité alaaj.
Billahi.
Modou Faye Moussa
Maa ngi xaar yàlla.
Doole Aïda ci man.
Waaye
Alaaj sa 200 000 dee na.
200 la.
Bu gën a ëpp Aïda doole ci man.
Alaaji sa 200 000 fi mu ne dee na Mame Mbaye yow booy wax 300 000 dee na.
Moo ma ñëwal li ma sol.
Wallaay.
Alaaj 300 yi, alaaj 300 yi mat na.
Man
Alaaj sa 300 mat.
Maam.
Cheikh yow booy wax 1 million.
Maam.
Non, amul.
Cheikh wax nga 1 million.
Amul problème.
Mari Ngouda.
Ndax bu ma daggee
Mari Ndiaye sama rakk.
Cheikh waxal ki la ñëwal.
Xaar yàlla la dëkk.
Modou Faye Mousli Couture xoolal ba pare teg ci xoolal.
Mbay mbay mbay.
Xoolal Modou Faye Mousli Couture ba pare teg ci xoolal.
Yëpp nga wax.
Xoolal Mantulaay. Modou Faye Mousli Couture moo ma sañse nii ci àjjuma les vendredis de Modou Faye Mousli Couture.
Waaw.
77 531 01 01.
Kii lañ koy dagg 500.
Cheikh na yeboo Aïda man nga yeb.
Man de lu ma ay dagg ma dem jëlee ko ci bureau Bougane.
Cheikh na fi mu toll nii nag tutoyé too Aïda mën nga tutoyé nag.
Man de lu ma dagg ma dem jëlee ko ci Ba bureau Bougane.
Cheikh nag fi mu ne mën nga àgg si nag. Cheikh nag alaaj Cheikh nag numéro la joxe.
Ma joxe
Te Cheikh dama ko wóorus.
Eh.
Cheikh numéro la joxe te Cheikh dama ko wóorus.
Waaw mais nag
Cheikh nga ni.
Dañuy joxe dañuy joxe
mais ñi la sañsel ñi la sañsel 77 531 01 01 Mousli Couture.
Cheikh nga ni.
Mousli Couture Modou Faye.
Sama xarit baa ngi noonu.
Sama xarit bi Modou Faye ñawal ma.
Moo ma sañsel nii ci àjjuma.
Cheikh dama laa
rus sa ñëwaa.
Les vendredis de Modou Faye Mousli Couture loolu réew mi xam na
Sama numéro.
Modou Faye bëgg Bëgg naa comme bi Baye Cheikh Fall de.
Na samay mesure.
Bii ngeen xanaa.
Cheikh dama laa rus de.
Bi moom bëgg naa ko.
Modou Faye moom moo Mansour Diop bi moom présenté Mousli Couture en 2014.
Mousli maa ngi lay fàttali dégg Def na lu baax.
Man maa jëkk a présenté journal ci télé bi. Moom jëkk a ñëwoon mbubb ma ma sol.
Ay yére.
Sama xarit
Ay yére Mousli.
présenté ko baax. Mu waabale ko man 5 at.
Te Mantulaay nag ma xool benn affaire de yére yi nii chaque jeudi ci ngoon la sama yére aljuma di ñëw. Boobu ak léegi war na mat xanaa 4 at.
Chaque vendredi.
Chaque vendredi ma génn télé ma ñàkk génn télé chaque jeudi soir sama yére day ñëw bu ma xëyee sol ko mi ngi nii lii bés tàq la. Modou Faye Mousli Couture. Fallou Mbow borom marakis yi ci man. Le grand cordonnier.
Waaw Fallou Fallou waaw.
Maa ngi ci Mari rek ba tey sama rakk Mari Ngouda ba tey rek.
Waaw, mais Cheikh moom nga
Fallou Fallou Medina.
Xaar yàlla.
Fallou Medina Fallou Mbow.
Mari ba léegi.
Xoolal.
Xaar yàlla.
Boo passé Fallou da ngay braqué rek.
Man damay ñëw.
Yem ci Fallou parfum.
Nii.
Gën a jege gën a jege.
Fallou parfum cuuraay ba ci Tilène.
Xoolal marakis yi.
Mu jox la ut.
Marakis yi Marakis yi Fallou Mbow la Fallou Mbow la.
Dem na ca Marakis de.
Man lu neex li muy xeeñ grâce à ab sa boobu jox may xeeñ.
Ab sa baaw ndom.
Absa man damay dégg Absa Baaw tamit.
Sama xarit.
Absa Baaw man it ci parfum yi bëgg naa ko de.
Ak Fallou.
Absa Baaw Absa Baaw.
Fallou cuuraay.
Fallou cuuraay.
Mais yow saraka ji lim la sañ.
Yow neel ay na ñëw. Ay na nee ko nañoo def
Mari.
Macha Allah.
20 facture.
Fan yëpp moom.
Waa léegi merci beaucoup rek.
Waa
Sañse waa léegi sañse ngeen yéen ñëpp.
Jërëjëf.
Macha Allah ñëwal na sañse ngeen.
Fan yaa ngi def ay ensemble jogging yu rafet nag Mantulaay.
Temps yi nag xam nga rek mooy loolu temps yi ay jógin daal laa jël.
Ensemble jogging
Seddaay bi dafa commencé.
Rafetul de.
Ah ñun de gis nañ.
Alaaji man mii man ak jógin nga ne ma rafetul.
Wax dëgg nag.
Man mii nii. Alaaji man ngay waxal de.
Ah
Jogging rek.
Alaaji damay sa doom.
Alaaj Tulaay nga.
Alaaji damay doomam. Alaaji damay doomam.
Est-ce que du ma expliquer
Alaaji damay doomam rek.
Bëy wu topp morom bëy daan ko.
Yow.
Alaaji damay doomam rek.
Lay da ngay.
Jël sa pantalon yàq ci suuf ba mu fees.
Bëgg romb sa baay.
Sa baay naan daa ñaaw.
Nag.
Alaaji damay sa doom rek.
Bëgg romb sa baay.
Ma ne ko tefu bëy.
Alaaji damay sa doom rek.
Ma ne ko
Alaaji damay sa doom rek.
Tefu bëy mooy def
Waaye waaye tubéy moom.
Deful dara.
Ah dafa am ñu moom tubéy.
Ah solo ndoo ma ko kenn.
Actionnaire majoritaire.
Sama sëriñ nga sama sëriñ nga.
Solo ndoo ma ko kenn ci réew mi.
Sama sëriñ nga.
Astafurlah.
Mantulaay sama sëriñ nga.
Astafurlah.
Cheikh. Cheikh.
Day door boppam.
Li ci xel mi laay génne wallaay. Sama sëriñ nga man.
Seex ngay door bopp.
Man sama sëriñ nga. Sama sëriñ nga. Li ci xel mi laay génne.
Yàlla xel
Solo doo ma ko kenn de.
Déet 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 déet, tuwaar fa kàlla.
Eh.
Saane Saane alaaji barki démb da patal bët bi.
Réew mi toll.
Ngéwél gi central.
D'accord, dóor ba tur bët
Mais non non, ngéwél gi neex. Kala ko ngéwél gi
Da koo tur ba tur, da koo dóor.
Waaw, daa démarré.
Ah non, ngéwél gi central.
Seetaan gu ma ko, daa démarré. Dinaa ko xooli kon.
Non, ça neex.
Saa neex kenn du moom.
Alaaji daa taxaw fee ne ko quartier bi ba quartier bi maa fi gën neex jabar.
Mu nekk lan?
Ah.
Saa neex ni ko loolu man la leer.
Lu loolu?
Maa la gën a wax lu leer.
Jabari jàmbur neexaay moom la leer.
Waaw.
Lu ma ëpp na di.
Waa ji doo ko.
Mbaay da koo dóor ba tot tur bët bi.
Ah.
Saa bët bi yëpp dañ ko kole.
Sama jabar daa neex nga ne man la neex.
Mu ne ko loolu man maa la ci mën a wax lu leer alaaji. Alaaji di ko yor ba jëkku bët gos bi ba laaj tuur.
Dootu ko defati. Ku ko seede loo.
Moo ma jaaxal. Aba ma ngay joxe numéro mère Fondé de, nee na moom mooy sponsor am Aba.
Gisoo Moodu Moodu bi jógoon bitim réew.
Aba kenn du yow.
Moodu Moodu bi jóge woon bitim réew. Ànd ak xarit bi di doxantu. Ñu doxantu ci marché bi ba egsi ci fenn benn place buy jaay yooyu. Mu ne ah waaye bagage yi xaaral ma jëndal ci madame, waaye su ma demee yóbbul ko. Moodu Moodu bee jënd de.
Waaw.
Xaritam bi mu fi ba moom du Moodu Moodu. Waaye waa ji sorte bu mu yëkk rek, Moodu Moodu bu yëkkatee sorte rek, xarit bi ne ko non non, bii du ko jot. Bii du jot madame. Non, bii du jot madame. Mu yëkkati ñetteel ba, mu ne ko waa moom bii dina ko jot. Moodu Moodu bi daa wàññeeku di wal waa ji wal yoo xam ne.
Dina ko door kay.
Ëpp na ko, jotu ko.
Da ko wal wal yu Waaw.
Ci jabaru jàmm.
Pointure jàmbur nu mu ko xamee?
Wal ba toog ci kaw.
Ak fi réew mi toll.
Pointure jàmbur nu mu ko xamee?
Ma ne ko da koo wal ba toog ci Ah, moo ko tooñ.
Moo ko tooñ de. Waa jee ko tooñ de.
Moo tax dóor na ko dóor yu mitti.
Waa jee ko tooñ de.
Ko dóor ba toog ci kaw.
Pointure jàmbur.
Ne ko sama jabar yow man mbaa fi sama jabar tukki. Nga xam bi ko jot ak bi ko jotut. Kon wal ba mu nooy.
Cey lii.
Waa ji kat daa dëng.
Ah, jabar jàmbur kat daa am foo mën a foo wax ji war a yem.
Ah.
Na
Alaaji.
Cam.
Cheikh, ñu waajal appel bi nag. Le 4 ak le 5 la, incha Allah. Mars bi ñu bii ñu jëm.
Yaa ngi ci liste ba léegi.
Tubaar fakal.
Waaw, ah maam.
Waaw.
Maa yow bokk liste bi ñuy defar.
Waaw.
Ñoo koy bokk maa yow.
Parce que man am na si ñoo xam ne tam sama délégation sa kër la ñu daal.
Boobu.
Le 4 ak le 5, incha Allah. Yoof lay doon.
Waaw.
Ngor ak Cambérène, premier jour bi le 4 moom mooy Cambérène ak Ngor, deuxième jour bi moom mooy Yoof.
Yoff.
Kon ñu waajal ko bu baax a baax a baax a baax nag, le 4 mars ak le 5. Incha Allah.
Incha Allah mooy appel bi.
Waaw, mooy appel bi, 142e édition bi.
Tubaar fakal.
Ñu waajal ko incha Allah bu baax a baax, def ko ci agenda yi daal.
Waaw, 4 5.
Waajal ko 4 ak le 5 incha Allah.
4 5.
Waajal leen ko, suñu bés la.
Waate bi.
Ñoo ko moom suñu woote.
Incha Allah taala. Voilà.
Ayca alaaji, dañu njëkkee ci tës bi Ndar.
Waaw.
Démb Babacar Niang dugg na, mais tey indil nañu loo xam ne frère waa ji wax na. Ak ki nga xam ne it moo leen dalaloon di njaatige ba doomam. Daal dinay wax. Zof, maa ngi lay nuyu bu baax, borom bi.
Zof suñu waa ji ana.
Zof suñu waa ji, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Zof suñu Mansour.
Ak a baax.
Ak baax.
Ko baax.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu nag alaaji, koo xam ne ndeysaan démb dama nekkoon situation mu taxaw ma bu baax, docteur Diop, hôpital Cambérène.
Docteur Diop.
Ak ñaari soxna yoo xam ne kenn ki laa jàpp turam nag ndey kumba, keneen ki jàpp ma turam, waaye daal.
Ndeysaan.
Vraiment Kontaan naa ci yéen, xam ngeen li ngeen def, man xam naa, Yàlla xam na.
ndeysaan. Yal na Yàlla fay leen.
Yàlla na leen Yàlla fay soulagement bi ngeen ma tegal démb.
Yal na Yàlla
Yàlla na leen ko subhaanahu wa taala soulagé, taxaw leen.
Yal na Yàlla defal leen jàmm.
Amin amin amin.
Yàlla fay leen.
Amin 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 amin. Di nuyu waa hôpital Cambérène bi yépp, waaye damay profité wax ni tës bu mujj bi ci wàllu hôpital la, te dama am ay partenaire ci tës bi ñoo xam ne saa ma amee genre yii dañ may taxawu. Benn bi hôpital Nabil Choucair la, benn bi Gaspard Camara. Soxna soo xam ne dafa wan lor fi mu toll nii, léegi mu nekk à terme te bëgg nañ fu mu muccee. Donc Tata Ndaak, bu dee yaa ngi déglu wala ku la jege di déglu, na la wax ni tës bi déglul, loo ci am ci solution nga andil nu ko incha Allah.
Waaw, Sama jigéen ba.
moom la ñuy mujjee. Tata Ndaak mi ngi fi di baax rek, borom Gaspard mi ngi fi di baax rek. Ñu ngi koy wax mu déglu bu baax a baax a baax moom Tata Ndaak. En attendant ñu dem ci Babacar Niang ak sunu maam jooju nga xam ne ni ki démb dafa def lu kéemtaane ca Ndar, mooy kooku nga xam ne ko fekk mu takk buum ci baat bi ñàkk ba kanam. Donc Chimère, lii la ci frère am ak njaati gi li wax gannaaw bi nga xam ne xaru bi am na, dénk ko Babacar Niang.
Présentez-vous d'abord.
Je m'appelle Abdoulaye Sall, je suis le jeune frère à feu Djibi Sall. Il vient de décéder. Waaw, ma ni waaw, mais sant Yàlla, xam nga loo gis rek da ngay sant Yàlla. Tey ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ñun nag suñu mag ñuy gis fii dafa suicidé. Donc ay doomam ñoo amoon problème ak benn dame. Affaire bi atterri justice, jugement bi tey la war a nekk, mais ci suñu surprise ñun ñëpp gis nañ ko def xaru. Léegi nag xëy na c'est entre doom ak waajur lu mu yegg ci doom, xëy na loolu moo fi am, mais yooyu yëpp ndogal Yàlla la te ñu ngi sant Yàlla bu baax. Le reste maintenant xam naa dañuy bàyyi rek la justice faire son travail.
Coow li fan la amee woon?
Coow li xam naa benn kii moom ci seen mooy toolam fale ak moom en même temps c'est un éleveur te dafa am également jur am en même temps am tool ak une dame la amoon nañ foofu ay quelques problèmes. Loolu nag moo atterrir ba fii. Bon, ñun ñëpp ñu constaté lu ñu gis tey ci Saint-Louis, mais c'est infernal. Loolu la ñu gis moom tam mu suicidé, loolu kese la. Sant Yàlla.
Lieu bi mu xewee. Lieu bi mu xewee. Kër Thierno Youssoufa Sy la xewee. Ñun fa laa dëkk, man doom laa ci kër gi. Sama mag moo fi taxawoon, Cheikh Thierno Cheikh Oumar Sy mooy xalifa kër gi. Démb ci ngoon la fa yegg si, moom ak yeneen ñaari mbokkam la ñu yegg si démb ci ngoon ci kër gi. Waaw, kër gi nag këru daara la, këru taalibe la, këru Yàlla la. Ku fa ñëw, ñun façon gan bu ne dañ koy am. Yàlla dogal démb ñu ñëw, ñu accueillir leen, dalal leen, teg leen seen wàccuwaay. Tey ci suba moo waroon a nekk jugement bi. Ba bañ leen wàccee fi ñu leen wàccee ci kaw étage bi la, ci salle bu yaatu, ñu dalal leen, def leen lépp lu nga xamante waroon na suñu digganteeg moroomu nit ak jullitam, ñu defal leen ko. Mais nag ñun à suñu grande surprise, ba ñu yeewoo suba ci fajar gi, ba ñuy julli la ñu constaté ni loolu xew na. Ñi mu fanaandool mooy ay mbokkam yi mu àndal, njëkk naa jug génn, kenn ci ñoom daal di yeewu ba mu Mamadou Aw mu yeewu, ba mu yeewoo waa ji xam ni kooku yeewu na, mu duggaat ci salle bi tëddaat. Par la suite ci la bàyyi ba ñu nelaw, mu daal di jóg daal di pandewu. Léegi nag Mamadou Aw ba mu yeewoo gisu ko, mu ni mu jàpp ni xëy na mu ngi ci toilette yi, mu dugg ci toilette, dem ci toilette yi, fekk ñaari toilette yëpp kenn occupé wu ko, gisu ko. Mu jàpp ni ba tey puisque ci fajar gi la, mu ngi xëy na ci jàkka ji ci suuf di julli. Léegi nag moom ba mu jàppee ba génn ci toilette war a yéegaat rek, ci la jàkkaarloo corps bi muy lang. Mu dem daal di woo beneen frère am bi, ñoom it ñu daal di constaté, daal ñu koy yëgal. Par la suite ci la ñu ñëw ci man maa ñëw ci police bi ci fajar gi informé leen, maa woo sapeur. Donc ñu taxaw, ñu xam ni daal amul kenn koo xamante ni jote naa ak moom ca kër ga. Ñun démb ci ngoon la fi ñëw, lépp loo xamante ni waroon nañ suñu diggante moom ñu def ko. Ñu ngi koy masaw ay mbokkam nag, di ko masaw waa koñ ba, di ko masaw waa Ndar, di leen wax du courage, parce que tamit fi mu xewee la metti na ñëpp, metti na ñëpp. Bu ñu sañoon du am, warul xewee fenn. Waaw, mais nag nit ki nag ak lu mu yëg ci xolam moom da nga ko xam. Yàlla na ko Yàlla yërëm it. Man maa ngi tudd El Hadji Seydou Nourou Sy, bokk ci njabootu kër Thierno Youssoufa Sy. Alhamdulilah, jërëjëf.
Sant bu Baax Babacar Niang.
Aïda. Neel ñu lay yónni.
Babacar, ñu ngi koy jaajëfal, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ñu ngi koy ziar.
Mu nga leer na. Donc ay mbokkam ñëw nañu, gën nañu indi gindi ak leeral ci li nga xam ni it moom mooy ñàkk bakkan gi nga xam ne daal dinay am foofee ca ki nga xam ni it moom moo di ca diwaanu Ndar. Alaaji, dinañ ñëw ci brève yi nag, ni nga ma ko fàttalee, mu jëm ci yi nga xam ne journaux yi dañ ciy ñëw tey nag. Réew mi quotidien dafa ñëw ci lu doy waar, mooy soxna si nga xam ne dafa divorcé, amoon aw góor soo xam ni dafa gis ci moom ab alal, fexe nag ba kii ko daal, nuñ koy waxee moo bi.
daa baax de.
Roppat ko.
Non.
Mbaraan.
Labat, waaw, labat ko.
Labal ko, takk ko.
Takku ko de moom kay, laataa ñu koy takk daw naa ak 63 ak quelques millions. Dinañ ci ñëw léegi.
Nga ni waa ji moo.
Dinañ ci ñëw laaj, dama bëgg vider suivi yi mu dem, ah ñu vider. Parce que suñu tës ba amoon Touba te waajoo yoroon fraude ba.
Ah waaw.
Te mu doon daw.
Ka dawoon ba dugg ci kii.
Daw ba dugg ci ba dugg ci benn bant te mu ñàkk ba kanam.
Mu def accident.
Keroog xam nga def nañ ko émission ci télé bi. Am na benn jarbaatam boo xam ne woote woon na, te li mu confirmé woon ak ñun ci télé bi mooy waa ji ay garab la yoroon. Donc oto bi ay garab la doon fraude. Mais nag dañu gis ni jàmm am na, ndax Sëriñ Muntaxa Mbàkke ñu koy ziar daal dinay dalal douanier yi.
Daal di wax ak ñoom. Douanier yi aussi daal di nañuy ànd ak délégation ci kilifa gi dem ci kër waa ji, waxtaan nañu ba baalunte ak ba Sëriñ Mountakha sax ni mu koy defee ci dox jàmm, yëkkati na benn somme jébbal ko famille ñi nga xam ni ki nga xam ni mooy Cheikh ñàkk bakkanam ngir nag dalal leen.
Ak baax baax
Donte nag bakken moom dafa foor, waaye ni nga koy defee saa su nekk waxam rek dalal na, rawatina nag bu yëkkatee alalam ju tedd jooje jébbal ko moom Sëriñ Mountakha.
ak baax.
Gannaaw bi nag ci la Xaadim woowee frère ki nga xam ne mooy Cheikh, séq ak moom it waxtaan, ñu teewlu ko laataa ñu ñëw ci brève bi ak beneen tës bi. Kooku
Oui, Abba.
Ah chimère.
Ah, Aba kay mooy graissé kon bopp ba léegi ci biir ligne bi. Bonjour.
Oui, bonjour. Maa lay ziar Hadj Mansour.
Yow de yow fonde daa yokkum daa wàññeeku.
Oui, maire fonde bi kay yokku na de kaas ci pot bu doon jar 100 francs, léegi 250 lay jar.
Déedéet kii xanaa.
Déet Aba bu na déet Aba loolu Aba wàññi ko boobu ëpp na nag 100 ba 250.
Ah abaa nag fonde moom mënut a yokk moom.
Encaissé pour ñëpp li ma jaaxal.
Déet Aba déet
Yokku na de.
Grand la mën a ci biir
waaye eggul foofu nag eggul nag.
Loolu yokku nag bari na de.
Te maire bi nee na carnet yu mu ubbi woon.
Non amul lu yokkuwul man non amul lu yokkuwul.
Li yokku du fonde rek de.
Amul lu yokkuwul.
Soccu 10 dërëm lay sax.
Aha.
Lépp a yokku.
Waaw, soccu amatul fii.
Amul lu yokkuwul gaynde amul.
Ah.
Te réew mi maanaam yokk bi amul fenn fuñ ko teg. Dañuy xëy rek ñu ne nangam yokk nangam yokk na.
Te bu ñu wàññee ñetti dërëm bëgg ko glorifier wu publicité ko partout presse bi ànd ci.
Waaw.
Benn nguur laa dul annoncé ak wàññi te parce que dara lañu fi wàññiwul.
Ah.
Dara wàññeekuwul.
Mais xam nga journaliste moom da ngay obligé bu gouvernement waxee ne wàññi na, jël décision bi ba def ko wax ko ci conseil des ministres, da li nga mën mooy relais info bi. Mais nag ki nga xam ne nag moom moo di kii saytu di gën a approfondir, moom même journaliste bi la. Après bu xëyee nag mooy dem xool ba xam wàññi foofu, c'est ça en fait.
Mooy travail journalistique bi.
C'est pas une tâche d'un journaliste.
Après day ñëw.
C'est une tâche rédactionnelle.
Mooy tâche waaw.
Bu gouvernement bi annoncé lëf balaa ma koy defal publicité man sama rédaction daañu réunir xool yeneen i angle.
Waaw kay wàcc.
Est-ce que damay yónni kenn ci benn boutique mu yendoondoo fa ak boutique bi xam njëg yi ñaata la? Tey da ngay yónni benn reporter sur le terrain mu dem Mantoulaye balaa am 10 minutes dem na ñëw dañuy micro ci borom boutique bi noo gisee yokkute gi mu ne ah man de ñu ngi ciy kontaan jeex na. Non loolu c'est pas une information. Damay ñëw taxaw toog comme policier bu civilu di xam kilo suukar lu muy jar, liibaru suukar lu muy jar, kilo ceeb lu muy jar, ceeb bi ban la.
Déglu. Soo paree nga doog def sa reportage.
Mais est-ce que lu ñu wàññi démb démb, est-ce que mun na boutique yooyu mën nañ ko def démb démb?
Pourtant loolu la ma mantu laay wax pourtant nag. Parce que démb ci guddi gi. C'est ça, démb ci guddi gi.
Waaw.
Pour
Moom laa ne
La
man liggéey bi
ah
ci wàcc, mais xam nga ki amoon
tey ci journée bi lañ ko war a def, mais pas démb.
déedéet
stock
Et Mantoulaye.
déedéet boutique
Peut-être fii ba suba sax
bu ko jëndee di ko jaayee 600, ki am stock bu nga
ak
Et Mansour.
xam ne
ah
semaine prochaine ah.
épuisé ko
non
Parce que ki nga xam ne la mu jënde woon épuisé wu ko.
da ngay jaay 625 balaa ngay appliquer baisse boobu.
Waaw.
Doo si stock bi nga jeexal ko ba pare.
non waaw d'accord maam
Mais est-ce que nekk nga ci réew moo xamante ni si nit ki am stock, est-ce que bu stockam jeexee dina am ngorog ne sama stock jeex na?
Waaw kay, loolu beneen cas la.
Loolu beneen cas la. Loolu beneen cas la.
Wala problème bi nag.
Xam nga Cheikh, mënoo toog ba fii ak un mois ñu ne stock ba jeexul.
Waaw, loolu beneen mooy contrôle bi nga
man lay
Mais mënuñu wàññi tey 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 nga
xam ne moom la ci doon déplorer ma
li ngeen wax yaa maam dëgg la de.
dem ci boutique tey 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 mun la wàññi na tey.
Mais loolu dama koy dugal ci cadre suivi. Mais bu ñu annoncé tey tey maam day présenté dafay présenté li ñu annoncé tey tey. Mais avant tey c'est-à-dire nee nañu suukar si wàññi nañ ci juróomi dërëm. Man mi chroniqueur bi xam naa ni suukar si semaine bii passé lañ ko yokk. Semaine bii passé lañ ci yokk 25, ñenn ñi yokk 50, ñenn ñi yokk 200. Xam nga lan moo tax? Parce que ñi leen ko yokkuloo ñoo nar a def wàññite gi. Mais un mois ci ginnaaw ñi yokkoon ñëpp dañu leen a jàpp. Aminata Assome Diatta dafa àndoon ak contrôle am ñuy jàpp nit ñi. Léegi man mi nga xam may chroniqueur bu ma loolu lépp échappé li xew 3 mois ci ginnaaw, 2 mois, un mois, semaine passée bu ma échappé raison d'être. Bu dee bi li maam Mbaye wax dong moom miy présenté am ko comme xibaar man loolu lay validé. Dootuma nekk chroniqueur.
Dégg naa dëgg.
Bu may xaar itam li Mantoulaye muy reporter war a indi suba ak ginnaaw suba ci boutique bi nekkatuma chroniqueur.
Dëgg la.
Mais war naa li maam Mbaye wax ak li Mantoulaye war a wax suba ma fàttali la ci amoon bëkk démb semaine bi passé weer ci ginnaaw 2 mois ci ginnaaw. Jàpp nañu fa ay boutiquier amaan leen ndax 25 bu ñu teg ci 600. Semaine bi passé kilo bi jóge 600 dem 700, ñenn ñi 650, ñenn ñi 625. Parce que naroon nañu semaine bii ñu annoncé ak wàññi. Man nag bëlëf yooyu man du ma romb ndax man alxuraan laa jàng sama xel day jàpp damay mokkal. Man ni leen wàññiwu leen. Parce que y a une hausse artificielle provoquée par l'homme. Teg ko ci kaw consommateur.
Aba foo ne?
Puso xorom nee nañ puso ak xorom sax bàyyi.
Et
Foo ne?
Ouais.
Cheikh Mbaye.
Mansour.
Ah
Sànq bi ngay wax dafa am benn commerçant Bu doon dëggal li nga xam naa la jox numéro am.
Puso ak xorom.
Yow.
Ak expliqué na ma lu bëri si li nga doon expliqué loolu, xam naa la jox numéro am ci affaire yooyu noonu.
Aba saf na ba noppi bu ko saf.
Waaw, nee na bi ñuy yokk ci grossiste bi mooy yokku, ñoom dañ ci wut dara mu wàccaat bu tibb ci kii. Expliqué naa la benn affaire yu kii, naa la jox numéro am ngeen jox ko.
Waaw, foo ne?
Jaajëf waay.
Voilà, merci beaucoup. L'actu du trafic urbain se poursuit sur Zik FM 89.7 sur la corniche ouest. Bu fekkee nag da ngeen a bàyyi ko fi nga xam moom moo di côté des Mamelles, mën ngeen progresser foofu la, c'est pas très compliqué. Bu ngeen nekkee aussi porte du Millénaire aussi, place du Souvenir africain du moins, foofu la su la neex nga def crochet wutali intersection relais route de Ouakam. Foofu la yéen ñi progressé ci échangeur bu Seydou Nourou Tall, que nga bàyyi ko ci VDN bi, nga bàyyi ko Mermoz ak nga bàyyi ko avenue Bourguiba. Boo fa yegsee wàcce les faudra patienter ci boobu la intersection, nga progressé tout doucement wutali rond point université. Bu ngeen ko dépassé, la voie est libre, mën ko progresser franchir canal 4, yaa ngi jëm rond point bu Sam. Foofu la aussi boo fa yegsee, bu fekkee da nga namm progresser place de la Nation, yaa ngi koy jaari ci deux voies face yi, pas trop de soucis, c'est tali bi rek xaw a jagati à hauteur des Jambes de la Fontaine. Ensuite yéen ñi bàyyi foofu mën ngeen progresser vers Gueule Tapée, waaye ñun mën na mu progresser aussi poste Médina, yaa ngi koy jaare ci marché Tilène. Foofu la ci ñaari sens yëpp di nga patienté laata ngay jot ci boobu la rond point Amantulaay.
Jaajëf Aba.
Su ñu xooli machine ñëwaat.
Bete magnétophone. Ne ko bete magnétophone.
Journaliste yi moom xam nga moom balaa muy defoon rek waaye comme
Nga mbete magnétophone bouton.
Ay ca machine.
Machine amul.
Nee nañ Chimère léegi, Chimère lu ko neex lay programme fi mu ne. Yow mii yaa ko moom. Alaaji, ñu ñëw ci suñu waa ji nekk Touba, Xaadim.
Waaw.
Chimère, ñu daw seeti ko te ñëwaat léegi incha Allah ñëw ci
Ndigal la sëñ bi joxoon, comme joxoon ndigal. Waaw. Yëkkati na ko, wax na la mu war a wax lépp. Wax na ko famille bi, wax na ko man mii. Ndax booba maa ngi toog. Waaw. Man nag li ma ci doon def ci ko ci sant ma ko ci mooy. Man amul lu may Sëñ Tuubaa. Amul lu may borom ak borom Daaru Musti. Kii gaañoo suñu doomi ndey. Bam gaañoo bi taxawaay bi ñu doon taxaw. Mooy ndigal dong laa doon wax. Fu ma ci mën a toll ci ndigal laa gi nii ba nii ñu ko defee. Ba nii ñu yaate nii ci kër sëriñ bi. Ba jëkk di ñëwee daan ñëwee fekk toog fekke naa ko. Kon loolu lépp man maa ngi leen di mastuwaat àddina sépp. Ndax sëñ Mountakha mu baax mi moom. Jox ko naa toog wax naa ak ñoom lu ma war a wax ak ñoom lépp leeral na leen.
Nga loo ñu ci mën a wax tuuti rek ak yow mi nga xam ne fekk ak mbir mi bi mu amee nga yëkkatoon ay kàddu. Muy kooku nga xam ne bokk ci sa famille. Nga xam ne daan douanier yi ñoom ñoo ko doon dàq ba mujj am ku ci loru. Moom moo ci loru. Tey bi ñëwee yow noo jàng affaire bi ak nan nga ko dundee ak xalifa bi taxawaay bi mu ci tax ak douane bi ñëwee ñoom it seen teewaay tey ci dëkk bi noo ko gis en tant que yow mi nga xam ne yow yaa yore kàddu famille bi?
Xanaa ma sant Yàlla, sant yonent bi, sant sëriñ bi rek. Cheikh Mountakha di ko ñaan rek yàgg fi ci wér lool. Ndax ñun ay taalibe leen. Ay jullit leen, moom rek leen yaakaar. Ko biñ ñëwee biñ toogee. Sama sëriñ ba suñ Modou Kara Sylla. Ak suñ ko mu baax moom mooy doomi sëñ bi. Ñoom waxtaan bi déggoo ak sëriñ bi. Sëriñ bi nee na ko ma xam naa nag sama njaboot ngeen tooñ. Waaye njaboot gi sama njaboot lañ. Kon nag maa ngi leen di jéggal. Comme di ngeen def yéen délégation yéen ñëpp yéen directeurs yi ànd nañu fi di jéggalu. Man ci naa leen ci xol bu sedd guy yi. Waaye nag naa bëggoon war mooy dëkk bi nga xam Sëñ Tuubaa jox ni ko dëkk bi àddina fépp joxoon ko dëkk bi. War ma yooyu yéen a ngeen ko yokk. Te it bu ma gisee lu leen nii ci dëkk bi.
Xalifa bi moom moo wax loolu.
Waaw.
Bu paree sax ci xibaar yi jot wax na ni moom kooku doomam la parce que biñ ne kii mooy baayam. Moom sëñ bi dañu déedéet moom man ñi maay baayam. Bi ñu paree wax na ni ñu àndandoo dem ba ca kër ga ñu jégul waa famille bi.
Waaw, man mi dama la ñaanoon dem ba ci kër ga parce que boo ko jiitu waa bi ca laa bokk.
Waaw, luñ fa wax ñoom bi ñëwee.
Ndigal la leen suñ joxoon nag suñ moom sant leen gërëm leen daal ñaanal leen xam ne bii moom. Doomu xolam ci xolam la dal. Ndax njaboot Sëñ Tuubaa la, ndax dëkk bépp njaboot Sëñ Tuubaa moom ñoo fi nekk. Kon nag lu ñu ko mën a def njaboot Sëñ Tuubaa rek lañ ko def. Kii daan dooleem ak liggéey bi lépp fekk ko ci. Waaye nag nit ñi mu toom bisam. Kon nag gannaaw mu toom bisam ci ñëpp maa ngi boole jaboote. Gannaaw bi nga ñëw ci man jéggalu man la jéggal naa leen. Ngir Yàlla ak jëmi sëriñ bi. Waaye bëgg naa war na yi ñu jox dëkk bi ngeen yokk ko. Bu baax a baax.
Jan war ma la ci yow noo ko gisee?
Waaw, sëñ bi nag war ma moom xam nga ko nag, waaw war ma moom.
Dañuy laaj rek parce que foofa ndax ñoom bi ñu ñëwee ci kër gi wax nañ sax ci xibaar yi jot maanaam sëñ bi tey am na yëkkati loo xam ne yëkkati na ko jox leen ko yéen famille bi maanaam dafa mel ni taxawaay ba mu ca taxaw rafet na.
Waaw, taxawaay ci taxaw rafet na lool. Ñoom joxe nañ ca. Yàlla ci jox na leen ko.
Waaw, wax nañ ni sax jox na leen c'est 1 million 500.
Waaw, jox nañ 1 million 500 moom ci man mii ci yàgg tegal nañ ko sama loxo, ma tegal ko ci loxo ci siñ taraay ba loon. Waaw, loolu moom am na. Ñun ñëpp teew ay bokkam yi teew nañ. Ah, sëñ bi sant nañ njaboot gi, xam nga ne ndigal rek lu ñu yee.
Nee na sëñ Modou Kara nag ndigal bi am ci moom loolu ni mu ko bàyyoon baatam. Nee na loolu xam ne tey na am loolu ba nga gën a fii. Ya mbaat yi mu amoon ci diggante ba suñu tubaab Cheikh ma Paate. Nee na xam ne suñu tubaab mot na ko bi mu ñëwee da ko ne man Mbàkke yaay sa plainte, yaay sama lépp, jox naa sama bopp, jox naa sama baat, jox naa sama kaddu. Ko boo demoon buñ ko suul sax kenn du ko suul. Kon loolu it sëriñ Kara it moom toog na seetal loolu sëriñ bi.
Foofu sax laa bëgg a laaj ku mel ni Modou Diop, yaakaar naa am na taxawaay boo xam taxaw na ko ci bi ki nga xam ne moom moo doon dàqee ak fri kii douanier yi ba mujj mu lor ci.
Waaw, suñu Modou Diop moom yàlla dañu ñaan yàlla fayal na ko rek. Ndax wax dëgg yàlla moom ñoom daal taxaw nañu taxawaay bu rafet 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 rafet. Moom ñu ko seqaloon ñëpp.
Ban taxawaay la ci taxaw?
Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg. Ban taxawaay la ci taxaw Modou Diop?
Xanaa solo daal rek mosu ko fi benn yoon ngir bëgg jàmm rek. Ak dox ci ndigal li nga xam ne di ko sëñ bi sant ci dëkk bi rek mu ci def li man lépp. Xam naa daal bi ñuy jokkoo moom suñ ko xongoon na ci. Mu ci def lu daalam nag. Ba nii sëñ bi joxe ndigal bi, sëñ bi joxe ndigal bi ak boobu ci kër gi. Ma nga toog ci kër sëriñ bi ànd ak directeur douane ñëpp ñu ko newoon ñëpp.
Directeur douane bi mu ñëwee yan kàddu la yëkkati?
Ba muy wax moom dafa damaa fekk man nag génn nii ba muy wax, waaye ci biir kër ba daal la muy wax moom. Ñoo sëriñ baa ko fekk ak Cheikh Bass man nag bi ñuy wax nag damaa génn ndax comme ay kilifa lañ. Am na loo xam ne bii baax moom wax dëgg yàlla ci waaye xam naa waaye li suñ jox jot daal ci kër ga moom. Loolu moom maa fekk moom fekk naa ko muy lu rafet lu baax loolu.
Ban information nga ci yokk comme waxam ngeen ndax coow li ci amoon na yëpp ci faatu gi?
Xanaa li ma ci yokk mooy. Man de ay saar ñoo ci commencé doon wax di wax naa ma jóg jaay moom ak waa kër sëñ ba ñëpp. Ak solo yëpp maa ngi leen di jéggalu di leen sant di leen ñaanal yàlla yokk seen tax ñaanal sëñ yàlla yokk taxawaayam. Man ñii di wax ak yéen wax dëgg yàlla jéego yi dox ba lépp yem bi ñu tey jii. Fuñ ci mën a toll rek maa ngi ci laa bokkoon di ko dox.
Moom wax nañ ni bàyyi na ñaari soxna ak ay doom. Ñaata doom la bàyyi ak ñaata soxna?
Bàyyi na ñaari soxna ak 14 doom, ndax 15 doom ak kenn ka faatu bu des 14 doom. Ñoo ne ci kër ga muy ay tuut tànk. Loolu daal moom ma nga ci kër ga. Waaye nag gannaaw ñun ñëpp dana am kilifa di sëñ Modou Kara ci la mooy suñu sëriñ, mooy suñ tubaab wax naa sëriñ bi di wax ak moom. Moom la wax lu naqari lépp jox nañ ko loxol sëñ Kara, teg na ko loxol sëñ Cheikh Mountakha. Cheikh Mountakha defal na lépp li ma la wax lépp wax na ko.
Xalifa bi daal sëñ Mountakha taxaw na ci taxawaay bu rafet ndax wax nañ ni nee na baal na leen ci saayir ak baatin.
Waaw, ba bàyyi leen moom daal jéggal leen daal la.
Baal na douane quoi.
Waaw, moom daal li mu ci jox douane moom nee na baal na ko ndax ndaw xam ne njaboot gi ak njabootam moom.
Ndax mënoon na wax na ni aussi ndax wax na ni mënoon naa tëdd ci lalam sax loru faatu.
Waaw, loolu yi wax na ko ndax nee na moom xam na ne ak mbir ma àpp la am. Ra àpp nag lay am sabab. Waaye xam ne fii da ko jaar yàlla ja dogale maanaam naa ci lalam faatu. Comme nag yàlla ñoom faatu ci suuf tubaab bi moom. Moom yërmande rek la ci sàkk mu ni ko ñaanal ak njëgalu suñu borom.
Demoon ngeen ci yoon.
Ah.
Demoon ngeen ci yoon.
Yoon moom ñun duñ ci dem, man ndax ci départ waxoon naa ko bañ ma laajee. Fam faatu dama leen ma leen ñun ay taalibe lañ ndigal liy déglu. Dana am kilifa. Sëñ Kara mooy suñ kilifa, woo nañ ko, wax nañ ko ba mu ko waxee nee na moom yoonam mooy Sëñ Muntaxa, ndigal la ci dem sëñ lu ko sëñ bi sant lay def, lu ko ci tere lay baax. Waaw, nee na moom amul xam ne moom fii baat la sëñ bi fi nekk léppam jëbaloon na ko sëñ bi. Loolu nag foofu lañ ci toll woon.
Kon daal léegi lépp leer na. Jéggal ngeen daal ci turu xalifa bi ak xalifa bi lim leen ñaan ngeen bàyyi lépp moom it mu taxaw taxawaay bi mu ci war a taxaw.
Waaw, suñu tax Cheikh Mountakha daal woo na sama sëriñ sëñ Cheikh Kara si la wax na ko li mu ko war a wax ak sëñ Koso wax na li war a wax lépp sëriñ bi na ko la leen wax sëñ bi dana jéggal leen comme sëñ bi nag ñun ñëpp mooy suñ bunt ci sëñ Tuubaa ci ñëpp yoonu murid yëpp Sénégal yëpp moom lañ yaakaar. Te maanaam bu la bàyyi nag jéggalee xol bu sedd guy ba jéggale waale ñi nga xam ci ñoom lañ tooñ. Ñi suñu doom yi xam ci ñoom lañ tooñ jéggale waale nañ ñëpp daal sëñ daal loolu wax ne moom mooy ndax ñëpp moo leen jaboot.
Loo ci yokk?
Xanaa sant sëñ Tuubaa rek nag di sant sëñ bi di ko ñaanal mu yàgg lool ci loolu te ñaanal Cheikh Modou Kara ndax moom itam jéego ci dafa rafet na trop. Waaw, soo ko déggee nag sama kàddu man la Diagne Sarr. Ah, wax dëgg yàlla maa ngi sant mbokk yëpp nag. Lépp lu jaar waxee nag ci loo xam ne si xëy na ab safaan la. Mbaa nga muy ah su man la jéggale naa saa wàll ndax di ko suñu mun taxawee noonu laa koy defee, sama sëriñ defe noonu laa koy defee. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di déglu ñëpp. Yàlla saa borom yàlla na fi gëj, yàlla yàlla def jàmm, barke barke am seen barke borom jàmm.
Jërëjëf.
Loolu des la kay. Wax ko.
De nee naa.
Man wax ko loolu bref la.
Déedéet.
Xale bu jigéen bi lu may fekk.
Réew mi quotidien mu ne Mambay xale bu jigéen bii këru ndonok baayam la doon jaay. Ci ni ñu ko nettalee ci journal bi nee na Bi nga xamee ni am na waay soo xam ne yëg na ko daanaka. Ci la tàmbalee duggante mbëggeel ak moom. Nee na nag xale bi jaayee kër gi 93 millions. Xam ne nag kon am na xel, am na yaakaar wala wóolu nag ki nga xam ne it moom moo di waa ji mu doon bëgganteel. Daal di koy àbb 50 millions juin. Mu daal di koy jébbal, mu ñëwaat laajaat ko 3 millions 500. Laajaat ko 10 millions. Ndax nag dafa amoon ay sarax ak yeneen yu mu war a def ngir seen sëy. Mu daal di koy jébbal 13 millions ak xaaj ci wotoom ca Castor nee na. Léegi nag ba ñu ko joxee koppar googu yëpp daal ci lim mu toll ci 60 millions ak ñett ak xaaj. France.
Ku dem waaja.
Sëy ba kay moom mujjata antu.
Waajaa daw.
Waaja kay moom dafa teg sëy ba ndànk nekk ci yitteem.
Dem.
Ndoxaan bi rek 63 et demi.
Waaw, jàpp nañ ko nag ba tàmbali nañu àtte bi. Sàkku nañ ñu tëj ko 3 weeri kaso.
Donc
3 at, 3 ati kaso. Jébbal boo moytul nag ñaari kër yi nga xam ne waa ji am na ko dinañ ko jaay bu sukkandikoo ci journal bi.
Ah waaw, ma ñu jaay.
Peut-être nañ topp évolution bi.
Baye Cheikh am benn moodu moodu bu gis benn xale bu jigéen ci Facebook bi. Nobanteeg moom, daw si dëkk yónnee photo ba mu xam ni ki mu takk jongama la. Mu yónnee ay mbokkam ñu takk xale bu jigéen bi mantu. Bi ñu ñëwee bi sëy bi neexee yàkkamte ngi mu ñii noo laa nam ñañ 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 ñañ. Waa ji def benn réservation ci benn hôtel laataa muy ñëw. Bi ñu ñëwee ndaw si jëli ko AIBD, ñu luy seen taxi daanu ci hôtel ba. Ñëw câlin ndaw ti ma manqué ñañ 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 yàkkamte woon naa bis bi ñañ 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 ñañ. Waa ji téléphone am daal di signalé tit tit di waa ji jeex. Waa ji dugal chargeur dem ci benn prise di roog ndaw si ne ko prise boobu doxul de.
Yàgg na faa dem.
Jabar ji ne ko prise boobu ngay roof sa téléphone pour charger ko doxul.
Ah, maa ngi doog a comprendre.
Waaw, loolu wax la.
Yàgg na faa dem nu mu ko xamee.
Te dañuy waa ji ab jànq la, waa ji takk ko.
Est-ce que.
Waa ji ñëw ñu dem lune de miel mun ko prise boobu ngay branché sa téléphone bi vide doxul.
Te ñoom ñaar fa duggandoo ci.
Ñoom ñaar fa duggandoo.
Réew mi.
Waaw, yow réew mi.
Réew mi li ma fi gis lépp. Chimère joomi na machine.
Léegi ku wax ndaw si ne ko prise bi doxul.
Moo ma jaaxal.
Ku mu fa daan àndal.
Fa àndaloon.
Ma ne ko moom man.
Chimère machine dimbali ñu.
Ma ne ko moo ma jaaxal. Te ndaw si mi ngi doog a dugg ak waa ci néegu hôtel bi.
ci néeg bi
Sey Chimère bu ñuy wax yi du nangu dem.
Li nga prise bi doxul.
Sey Chimère tamit.
Kon ndaw si.
Chimère yi wax yëpp bu génnoon.
Ndaw si.
Ba bay def loxo yi nii di ñu seetaan mel ni ku nekk ci.
Mais man
Chimère léegi ko àndoon na xale bu jigéen foofu.
Nijaay ji. Nijaay ji.
Damay wax de kon baax na.
Wax dëgg yàlla bu mu am daane. Mais su ma dee joxoñ côté bii côté bee moom.
Mais problème Problème mooy waa ji.
du ma mën a wax. Chimère Del joxoñ fii.
Moom ne ni garaawul rek. Léegi nag comme.
Fee
moom ndaw sang fi. Mu xool nag ndaw si jànqalam di.
Mame Mbaye moom mën naa ci moom. Yow.
Waaye hôtel bi lumb, hôtel bi lumb.
Nga dugg ci néeg rek xam prise ba.
Xam ne prise ba dox naam doxut.
Yaa ngaa dugg ci néeg yëpp. Miin nga néeg yi.
Mbaa du mooy sët ba doon sëy te doon gide gaa yi. Da leen jàdd leen koñ bi.
Moo wane néeg ba.
Waaw, fa kees bi kees bi nekk kees ku mburu bi ngeen jàddee à gauche.
Ah bon?
Topp yi ne ko yow fi nga jëm miin nga fa de.
Ah bon?
Maa la wax li.
Yàgg na faa dem de. Yàgg na faa dem de.
Ah bon?
Waaw.
Yaa ngi jëw ko fi nekkul. Chimère ñu tos ñun. Mi ngi jëw ko fi nekkul. Te yaa ngi jëw ku mën tontu. Bàyyi crédit ay bi ko am crédit. Élage rek.
Gën a tiit.
Ba lundi ba mu ñëw. Soo ñëwee nag ci delluwaat. Alaaji tës bi.
Man comme moom fi may wax demant lay.
Ah déedéet, loolu kay jarta développé fii. Bàyyi rek ñu dem. Bàyyi rek ñu dem. Tës bi ab xale bu jigéen la. Mambay Cheikh, xale bu jigéen bi day liggéey ci benn kër.
Beneen waay it di liggéey ci benn kër, moom jànk la, waajee chauffeur la. Ci noonu ñu tàmbalee miinante, mbëggeel dox seen diggante. Ba mbëggeel dox seen digganteet, lu ci mel ni prise ba rek am fa. Doom sosu ca.
Boobu de prise ba dox na.
Ndekete waaja li muy nekk ndaw si yëpp takk na jabar seen dëkk ba siitali ba ñëw ba toogaat ne nem. Fi mu toll nii nag waxul ci ëmb bi lenn. Mu nga ak soxnaam. Te ndaw si nag mi ngi ci 8 mois, kon daanaka mi ngi à terme.
Waa ji tamit.
Gisul ko toppatoo, gisul ko jàppale.
Waaja daw na.
Waaja kay mu toll nii mu ngi ca kër ndaw si di liggéey, nekk chauffeur am, waaye dafa waxul ci ëmb bi dara. Maanaam nanguwul ci gàttal.
Te jotu ko woon takka.
Mooy chauffeur bi ba tey.
Jotu ko takk.
Takk kan?
Jotul Ma jotul takk ndaw si.
takk na keneen. Takk ndaw si dafa ëmb nii may wax ak yow.
Moom laa la wax, maanaam jotu koo takk moom.
Takk ko de. Takk ko de, Cheikh.
Takk dem na seen dëkk takki fa.
Takk na waaye du moom.
Gis na bu bees fàtte bu mag.
Donc ko jàppale.
Seet.
Loolu la wër si.
Loolu yéeme na.
Chimère.
Moom it takk guñ ko muy tibbale.
Présentez-vous d'abord.
Je m'appelle Abdoulaye Sall, je suis le jeune frère à feu Djibi Sall. Il vient de décéder. Waaw, ma ni waaw, mais sant Yàlla, xam nga loo gis rek da ngay sant Yàlla tey ñu ngi.
Man daal problème bi Fall, li waral tey jii li ma gën a indi fii mooy lan moo tax lafañ mu sonn ci àdduna. Du kenn ku leen di doole, dañ leen di néewal doole. Ndax tey dañoo jàpp ne àdduna bi ñaari àdduna la, àdduna lafañ ak àdduna ñu yor tànk. Te baatu lafañ man mënuma ko gëm, baatu lafaj la, ndax yàgg naa faj.
Sama problème mooy dama doon génn ak beneen xale bu góor. Léegi xale bu góor bi ma ko waxee depuis ëmb bu nekk un mois, ma ko waxee ni damaa ëmb, nee na ëmb moom ëmb moom ma ko. Ma ne ko lan moo tax ma wax loolu? Pour man day caaxaan sax. Dama jëloon décision pour yàq ëmb bi si laa ragal. Ma ne ko su ma ko yàqee na mun na ñëwaat. Mu ne ëmb moom moo ko moom. Loolu moo tax ma toog, ma topp ba sonn. Même sama ordonnance man maa ko daan jël, dama daan liggéey, su ma fayee ko rek dem hôpital. Bu ma ordonnance bu ma bindee rek, même su ma feebaree sax sama patron daf may dagg. Te man loolu kii dérangé wu ma sax dagg bu may dagg, parce que man ma xam naa ni liggéeyu ma ko. Loolu moo tax topp ko ba sonn nag. Léegi ma ci sonnee si laa ko wax sama mag, ma ne ko man daal lu nekk sama kii damay dem police. Bu ma demee police ñu ne ma demal commissariat fee, si laa dem foofu.
Balaa ngay egg commissariat, moom ñaata at ngeen génn yéen ñaar?
Man ak moom 2 ans lañu génn.
Def ngeen 2 ans.
Waaw.
Daa nga dem seen kër di ko seeti?
Daan naa dem seen kër di ko seeti.
Moom daana ñëw fi nga nekk yow di la seet si?
Tout le temps su ma ko nee doo ñëw suñu kër pour nga seet ma, mu ne ma dinaa ñëw suba, gannaaw suba. Am na beneen jour boo xamante ne mu ne ma dinaa ñëw seen kër. Si laa ko ne waaw, ok, d'accord. Waxuma ko samay parents nag. Ma toog di ko xaar. Jour ba mu préparé woon nan pour man dee ñëw, mu ne ma dinaa ñëw foofu ak sama xarit. Ma toog nag, ñëwul. Ma ne ko lan moo tax? Mu ne dafa amoon benn empêchement.
D'accord. Léegi yow bi nga doon dem seen kër, yow daa nga gis moom papaam ak yaayam wala seen waa kër yi?
Non, moom du waa fii. Fu may liggéey foofu la ñu xamante woon.
Da ngeen a bokkoon service?
Waaw.
Di liggéey?
Man liggéey jànk laa daan def ci kër yi, moom sama chauffeur patron la. Foofu la ñu xamante woon. Mais su ma ko laajee ndax am na jabar, daf may naan déedéet, aw ma jabar. Ndekete balaa loolu am na jabar, takk na jabar. Man ba ma ëmbee noonu laa ko wax ne.
Ci seen biir génn la takk jabar moom?
Waaw.
Bi ngeen di génn yéen ñaar?
Waaw, fekk man jël naa ëmb, fekk moom avant may jël ëmb ndekete takk na jabar. Léegi si laa ko woo sama patron boobu wax ko ko, fekk man nekkatuma foofu di liggéey. Si laa ko woo kooku, kooku ne ma ah diw de am na jabar, takk na jabar. Ma ne ko lan? Ma ne ko déedéet, loolu mënul nekk parce que diw dafa daan ne day ñëw suñu kër di day ñaan si jabar. Ma ne ko kon na ma lee nax. Ma ne ko soobee Yàlla dina kopp si kawam.
Yow bi ngeen di génn yéen ñaar, bi ngeen bokkee foofu noonu di liggéey di génn.
Waaw.
Seen patron boobu xamul ne yéen ñaar yéen a ngi génn?
Xamoon na ko. Un jour daf ma envoyé kii, daf ma envoyé vocal. Léegi vocal bi may gaaw pour lire ko, fekkee dafa gis photo dama kaa def statut. Mu ne ma photo diw bi ngay def statut, xaw ma lan lan. Commencé lire vocal bi rek, si yàkkamte bi si laa supprimer message bi. Tey ma ko si laa dem si ma ne ko lan nga wax? Mu ne ma dégg nga bu baax la. Ma ne ko message bi liiru mujjuma ko li. Ma ne ko wax ma rek lan nga xam si diw. Mu ne ma déedéet, parce que leer na ma liir nga vocal. Ma ne ko liiruma ko. Loolu moo tax ma ñëw fii te ma wut may ñaan ku may
jox. Xaaral. Léegi moom bi nga xamee ne wax nga ko yéen, yow waa ji dalaa ëmbal ba pare bañ ko, lan la wax?
Moom Dama kaa ne kaar man ko diw dama laa soxla, damaa bëgg a ñëw sa kër. Léegi dama kaa ne sa numéro jëkkër laa soxla, comme que moom góor la, xëy na mun na comprendre fu may waxee daal. Mu ne ma déedéet, sama jëkkër kilifa la, dugg na fii, génn na fii. Ma ne ko ok, d'accord. Moom daw si bu ma ko waxee loolu, am naa problème ak diw. Moom ma ne ko damay ñëw ngoon, su may wàcc dinaa jaar sa kër. Fekk ma nekkatuma ci këram di dinaa ñëw sa kër. Mu jël numéro, mu jël waa ji woo ko, mu jël numéro woo waa ji, waa ji ne ko man awma problème ak diw. Ma ne ko ah, ma ne ko man dama la ne carrément damay ñëw sa kër, mais waxu neew ma la damay pour nga woo ko. Loolu la ma wax. Ma ne ko ah, après si la woo waa ji, waa ji ne ko man amatuma problème ak moom. Mu ne ma bu mu ne ma awma problème ak diw. Si la ma woo, mu ne ma yow mënoo ma bàyyi, man nee naa la àdduna du neex mukk ba ma defal la li nga bëgg si àdduna. Ma ne ko ah, loolu la ñuy xool, bu dee yow yaay yàlla. Mu ne fa ma neex, fu la neex demal, dinaa la wuyu te doo ci mun dara.
Yow léegi waa ji fi mu nekk nii xamoo kuy ay mbokkam, xamoo fan la dëkk?
Xaw ma, xam naa fu mu dëkk bu baax, dem naa foofu.
Fi mu dëkk seen dëkk?
Non, dew ma seen dëkk fii, fu mu dëkk fii Dakar, dem naa foofu, nee na du moom. Si laa toog jàpp si yàlla.
Léegi moom fi ay waajuram nekk xamoo ko?
Wax na ma tur dëkk bi, mais man dew ma foofu parce que fu ma dem dañ may naan kii bëggul xam jabarom, dafa yaakaar ne bu jabarom bu ko xamee ne day yàq loolu, day yàq. Ma ne ko loolu man amoo problème, bu accepté woon doomam sax man loolu liggéeyante mu loolu na toppatoo jabarom. accepté
Mais yow leer na la ne moom moo jur doom bi?
Leer na ma ne moom moo ko jur.
Amul beneen góor boo seexaloon?
Non, sekkuma ak beneen góor. Loolu moo tax ma ne ma ñëw fii ku may dimbale te yàlla tax, képp kuy jigéen, ñoom Ahmed Aïdara nañ ci jàpp, ñoom Mansour Alima Ndione, ñoom ñëpp CFA ak Mantoula.
Ci lan lay jàppale, ci lan lañ lay jàppale te nga xam ne sa bàyyi doom mu ngi fi?
Ah, comme nga moom accepté wul ëmb bi kay, parce que leer na ma man.
Bi nga ko porté plainte, affaire bi fan la mujjee?
Bu ma demee ak moom commissaire kii noo tur sa gendarmerie bi, ñooñu dañ maa ne comme que moom nee na ñoom mënuñ ci wax dara. Parce que jour boobu bu ma ko fekkee ci commissariat ci gendarmerie, comportement yi muy def si laa xam ni y a quelque chose qui louche.
Ngeen comportement la doon def?
Nu muy manière mayu ma sax fu may toog, dañ fekkoon ban yëpp fees, man ak sama mag bu jigéen ñoo fa demoon. Nee na du moom mooy expliqué ba sonn. Ma ne ko man li ma lay wax nii, man yow yaa ko def. Nee na moom defu ko. Ma ne ko billaay, un jour viendra di nga ñëw di raam sama kanam naan sa doom la, fekk c'est trop tard, te doom bi duma ko ko jox. Bu yeboo sama doom duma am bu mu am baay, waaye doom ji bés bu muy ñëwaat dinaa doom ji moo ko jur, duma ko ko jox. Parce que li ma def métti na ma si kanam yàlla, parce que des fois nit ñi suñu léegi dañuy yaakaar ndax taxawaal ba sonn moo tax lii dal la.
Mais yow bi nga ñëwee fii ba léegi mosoo séq ak benn góor dara ku dul moom?
Déedéet, sekkuma ak beneen góor, ak moom laa sekk.
D'accord, léegi loo bëgg nag?
Léegi li ma bëgg, damaa bëgg ku ma jàppale, comme que moom accepté wul ëmb bi, te man arrêté naa liggéey, sama loxo jotul ginnaaw, te samay parents yi tamit même chose, man maa daan liggéey du yónnee samay parents.
Say parents xam nañ ne da ngaa ëmb instant bi nii?
Waaw, sama yaay xam na ko, mais sama papa xaw ma nag da am na ko.
Mais wax nga ko sa yaay?
Sama yaay damaa rusoon pour wax ko ko, xaw ma ku ko wax na. Un jour ma wax ko téléphone, ma wax ak moom téléphone, après si la ma ne léeg man maa la jur, loolu dal nii man mun ma la bañ ndax yow sama doom nga, loolu la ma wax.
D'accord. Ñaata mois nga toll actuellement nii?
Man dugg naa sama 8 mois et demi, parce que normalement weer bi laa war a am doom. Depuis kañ dama yàggoon ne damay ñëw fii, mais wóor naa seen numéro bu sonn si laa laajte, ñu ne ma dëpp da ngay wàcc si VD, boo wàccee si VDN bi nga laajte rajo bi, après dinañ la kii.
D'accord.
Moo tax ma ñëw fii dem ba fekkuma la fii.
D'accord, mois bi nga war a accoucher.
Waaw.
Léegi loo ci bëgg?
Dama bëggoon ñu jàppale ma, ñoom Ahmed Bougane, ñu jàppale ma te yàlla tax, parce que li ma dal nii man musuma xalaatoon ne ndax dina ma dal, parce que waa ji man dama kaa bëggoon torop, xaw musuma xalaat ne ndax dina ma def li ma def nii tey. Moo tax ñoom Ahmed nañ ci jàpp, Mantulaay ak Alaaji.
D'accord, merci.
Man de way naa laay yow de dem.
Doy na waar daal, doy na waar.
Déglu nga RTS su démb de. Centre de modulation Amadou Alex Niang.
Amadou Alex Niang.
Micro Abdoulaye Diaw.
Sport de chez nous.
Sport de dimanche.
Wala sport de dimanche.
Dañuy jëkkee ak Abdoulaye Nar Samb ca course ba nekk ca tan àdduna.
Tanor Anta Mbax.
Àdduna.
Hippodrome Tanor Anta Mbax.
Waaw, kullu yawmin ma daan nax suñu yoon ay am.
Wallaay.
Àdduna.
Addunaa ngi nii.
Ci yàlla.
Ndaw si li ko dal métti na de.
Alioune Wade, papay Absa Bao, maa ngi lay souhaiter un joyeux anniversaire.
Wade.
Alioune, dundal lu yàgg yàgg sama xarit.
Mami Sow, maa ngi lay nuyu bu baax.
Yal na la Yàlla sàmm, defal lu gudd fan, defal ko njaboot bi, madame ak njaboot gi yépp, sàmm la fa nga nekk. Aliou Wade, joyeux anniversaire. Papa ab sa baaw sama xarit. Alaay.
Ab sa baaw Ab sa baaw de sama xarit la, yaa yow kay yaa ko volé.
Ndaw si nag. Xaritu Alaaji woon ma sàcc ko.
Kay yaa ko bëgg a volé te duma ko nangu.
Volé naa ko nag Alaaji, ni nga ma volé, ni nga ma volé, nangul naa nga volé ma Linguère, bàyyi ma ab sa baaw nag.
Li nga delloo naa la ko.
Déedéet, ndax la nañ ko bokk.
Linguère kay.
Alaaji, nañ ko bokk nag, nañ bokkee ab sa nañ ko bokkee Linguère.
Man de léegi Man na maa ngi ci honorable député kon fi mu toll nii.
Déet.
Déet, ah, déet, Cheikh nag.
déet, déet, Cheikh nag gis nga nag. Dëgg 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 Cheikh nag sax da nga di sama soppe, waaye nag.
Alaaji sama soppe nga de.
Seex nag.
Waaye nag yenn saa yi nag.
Xëy si 10 heures léegi mu jot ci yow.
Déedéet kay.
Waaw.
Loolu de laay wër rek fi mu Yaaya Diallo.
Yeya yeya.
Yaa kenn du ko tudd sama kanam.
Honorable député Yaya Diallo.
Non, xoolal.
Xanaa nag du ngeen jël pépp jël pépit nag.
Déedéet, yeya.
Alaaji jël nga kii nu mu tuddati.
Maa ngi ci Marème Sow.
Waaye yow.
Mariam Soda Ndiaye. Waaw. Sa xarit la.
Waaw.
Ma Man nag Marème Soda Ndiaye rek moo gën nekk sama xarit nag, wax dëgg Yàlla.
Maa ngi ci moom.
Marème Soda Ndiaye moom.
Non, ma am kooku moom sama xarit la.
Ah, xaritam la moom it.
Ma bàyyi Marème Soda rek.
Honorable député Marème Soda Ndiaye. Ah, kooku sama xarit la moom.
Waaye waa jël leen, waa kay xëccoo leen.
Man de député yi foog naa Mame Diarra Fam moo ci sama xarit ak Yaya Diallo.
Xëccoo leen. Xëccoo leen. Xëccoo leen, xëccoo leen.
Sama yaay.
Man nag député yi ñetti xarit laa jàpp man, wax dëgg Yàlla am naa ñetti xarit. Waaw.
Man am naa ci ñaar.
Waaw, Marème Soda sama xarit la. Ajaratu Maam Jaara Fam kooku sama yaay la.
Sama yaay la, Maam Diarra Fam.
Léegi nag fi mu toll nii moom fi mu toll Maa ngi négocier.
Yaa ngi négocier Yaya Diallo. Yaya dafa xatle. Dossier Yaya moo xat.
Yaya kay amul ñaari dossier, amul ñetti dossier, benn dossier fa nekk.
Waaw.
Dossier El Hadji Mamadou Mansour Diop.
Waaw.
Kese.
Waaw.
Waaw. Honorable député.
Xajalu si kenn.
Kenn laa ci xajul.
Waaw, Yaya dafa xat.
Kenn laa ci xajul, kenn kenn.
Dafa xat.
Xat na noonu fi mu toll nii ba mënumaa héberger.
Déedéet. Déedéet.
Ah, ma wéeru ci oustaz rek.
Amoo fa sax pantere.
Ma wéeru ci yow rek.
Waaw, pantere de amoo ko fa, bàyyi Cheikh.
Léegi bàyyil ma wéeru rek.
Yéene naa la jàmm loola salaam. Bëgg naa la lool, waaye foofu moom. Cheikh Yaya moom. Man rek.
Ginnaaw aw ma njëgu parfum. Boo xeeñoo xeeñal ma rek.
Yoon la.
Ni lañ koy defee nii.
Ci dossier ndaw si nga xam ne wax na léegi.
Waaw.
Leen neex rek.
Ah.
Ndaw si waaw.
Da leen neex dong de.
Ñu ngi jéem a ut solution ci loolu.
Ma xool.
Quoi ñu lay jox téeméer yi xam nga ni ñu ko tuddee noonu.
Jëlt.
Ndeysaan. Xalif général des Xaadir day ñëw, Cheikh Ouldu Cheikh Talibouya Ouldu Cheikh Sadbou. Day ñëw nag dimanche 27 février 2022, Pikine Tali bu mag.
Waaw.
16h lay doon.
Incha Allah mooy kii.
Parrain ba nag Chérif bi El Hadji Ahmed Aïdara la.
Macha Allah.
Donc ñu bàyyi ko xel le 27 incha Allah.
Incha Allah le 27 bii.
Waaw. Fi mu toll nii nag kenn réagirul ci ndaw si.
Waaw, ndaw si moom kay.
Ci jël ci jàppale ñu ko ngir mu am mucc ci jàmm. Waaye nag li ñu mën a wax mooy bu dee mu ngi ñuy dégg, na ñëw. Bu ko kenn jëlul, ñu def ci suñu kéem lay kattan, duñ ko bàyyi nag ci mbedd mi.
Sama waa ji
Waaw,
dañu lancé benn mouvement boo xam dafa tudd "Je suis au cœur de la lutte contre la mortalité maternelle". Waaw, merci Malick.
Ci tànk yi faatu.
Ñi am bu ñu am doom.
Ñi am doom.
Am doom, yaay ji mën naa faatu ak doom ji. Yenn saa yi kenn mucc ci. Yenn saa yi kenn faatu ci. Mais bi gën a metti mooy yaay ji faatu.
Ñoom dañ koy jël en charge.
Waaw, dañu lancé wu ci di ko xeex. Jàpp
Léegi lu ñu wax sunu cas bi ñoom?
Waaw, moom ñoom kay dañ jël cas bi.
Ah waaw.
Ah, bi déet, bi bokkut ak mortalité maternelle kat.
Ah déedéet.
Kii kat bu amul suivi, bu amul suivi loolu mën na ko dal di.
Maar day taali.
Ñoom kay bu nu xaar ba
Moom kay déedéet, moom kay rokki mu rokkaan lay doon.
Ñoom kay bu nu xaar ba mortalité am ñu doog a ñëw.
Ah alaaj, yow da nga leen dëgg, alaaj, da nga leen jàllale. Li ñu jàllale méngee ñun lu ñuy def. Léegi nag ñoom dañu ut ku ñu dimbali.
Ëllëg.
Kuy ut fooy fanaan ak ku la wéttal te buntu war na leen.
Waaw.
Dañuy jàppale pour xeex mortalité.
Waaw.
Cas bii gën te nekk lool di.
Ah, nañ ko taxaw waay, nañ taxaw bi.
Dossier bàyyi noonu ci ñoom, teg nañ ko seen loxo.
Ëllëg yëf
Soxna si, yow ñëwal rek, bu dee yaa ngi ñuy déglu, yow ñëwal rek fii ci rajo bi, incha Allah dinañ am solution.
Waaw, solution dina.
Yow ñëwal rek, dinañ am solution. Yow ñëwal rek, parce que mënuñu la seetaan nii moom, wax dëgg Yàlla.
Duñu benn. Duñu benn.
Mënuñu la seetaan nii, mënu benn la laaj ñooñ koy. Buñ ci mënee, bu dee mënuñu ko tamit, keneen koo xam ne yaa ngi dégg te mën ko taxaw mu mucc ci jàmm ak salaam, na ko def te Yàlla rek Rek tax.
rek tax.
Duñu benn.
Taxawu ko mu mucc doomam ji.
Moom mi ngi fi mu doon liggéey ba léegi.
Ci jàmm, nekkatu fa.
Non, jóge na fa, nee na jóge na fa.
Nee na jóge na fa.
Mais
Mi ngi Ndakaaru.
Déet.
Dëkkul Dakar nag.
Yaayam yëg na ko.
Yaayam yëg na ko, wax na ko.
Parce que kii bu fekkoon point côté yooyu la, maire Pala Samb moom loolu dogal boobu la jël ci commune am.
Képp ku fa am ëmb ba ni ngay wasine, moom moo koy jël en charge. Keroog man maa ko couvrir, ma foogoon ne fekkoon.
Waaw, moom bu dee mi ngi ñuy dégg tamit, nañu ko jëlal rek.
Ah, mais bu fekkee mu ngi ñuy dégg léegi.
Bu dee mi ngi ñuy dégg.
Dana ko jël en charge.
Ah, par exemple day sama papa ju baax la.
Waaw, yooyu par exemple.
Monsieur le maire, bu dee yaa ngi dégg.
Amul morom.
Bu dee yaa ngi dégg, jëlal nu ko en charge kon.
Moom décision boobu la.
Waaw, parce que ñoom tamit hôpitalam boobu nag sax, dëgg yàlla nag, suñu bos la. Ah waaw, suñu bos la, mooy bi nga xam ne moom mooy Gaspard Camara. Donc am nañ ci yaakaar na ñëw rek.
Gaspard Camara, Point E la wala Grand Dakar? Ban mairie la bootu?
Point E.
Côté boobu yëpp la def.
Point E la bokk de.
Amitié en fait moom commune.
C'est sûr.
Point E Amitié la.
C'est sûr, Mantoulaye.
Man Gaspard. Waaw.
Foofu la ne de soo
Point E la bootu.
Parce que Gaspard, man moom laay gis mu fay intervenir de.
Gaspard, waa, jege na ko de. Ba soriwul sax.
En tout cas moo cay intervenir lu bëri.
Gaspard Camara soriwul sax kii, soriwul bureau.
Moo fay intervenir lu bëri.
Ma ne ko Soriwul bureau.
Jigéen ne Grand Dakar it de.
Xam nga kii moom ay tali moo leen di séparé. Ay tali moo leen di séparé, laaj ñaanal.
Amitié.
Amitié, ah.
Amitié ban commune la?
Est-ce que bokkul bu Grand Dakar?
Amitié Point E la.
Point.
Amitié Point E la, kon Point E la.
Amitié Point E.
Ah, kon noonu la.
En tout cas bureau moom mi ngi ci wetu ci rond-point bi noonu, rond-point ma Abdaz bi boo ko dépassé.
Waaw.
Foofu la bureau nekk.
Laaj ñaanal.
Yal na yàlla sàmm leen.
Amin.
Te prise bi ngeen koy roof, fokk mu fekk mu am courant. Yal na leen yàlla dimbali yéen ñëpp ba prise bi ngeen koy roof mu am courant.
Yàlla def Yàlla def jàmm ci diggante Russie ak kii nag, alaaj ñaan ko.
Amiin, Ndeysaan, dëgg la.
Ukraine.
Ukraine, waaw, yàlla def fa jàmm.
Amin, amin, amin.
Yomb du yomb it de.
Yàlla na fi yàlla def jàmm, ñaanal rek alaaj.
Yal na fi yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amin, amin, amin.
Yal na fi yàlla def jàmm. Waaw, xeex am nga yàlla ci maanuteem da lay jox doole joo xam ne danaa la dangi dangil. Waaw, dangi dangi balaa nga xam sa bopp. Waaw, dangi dangi ba mu neex la balaa nga xam sa bopp. Xeex bi yëpp daa aju ci dang dang dong de. Dara sababul xeex bi loolu rawante rek. Waaw, interpersonnel. Yal na yàlla sàmm leen.
Amiin yaa rabbal
aalamiin. Leen làq leen fi yàq eggul, musal leen ci pexem noonu.
Amiin, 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 amiin.
Yal nañu fekke altine bii ñu dëgg.